Ci xabaar yi ci wolof ci gàttal, El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Tey la ñu gën a dogg ci amab liste ci Ndakaaru. Mandataire am dina dem Direction générale des élections bëccëgu tey gi ngir déposer dossier ya fay remplacer ñaar ñi ba ci ñoom. Moom Déthié Fall, ginnaaw déposé gi, dina def ab déclaration. Ci yooyu jamono, Saliou Sarr mi nu tuumaal ne moo daal di déposer liste bi Yewwi Askan Wi jur jafe-jafe yi Ndakaaru ndax ñàkk a respecté parité, moom coordonnateur national Taxawu Sénégal leeral ne du mandataire bay déposé kenn, wax ja du lu am. Mer ak ñu dëkkee Xayra Touba Mbacké, li ñu bëgg mooy ñu teg fay doodaan ralentisseur ndax accident yi faral di am fa wetoog ñoom ci wàllug woto yeeg dawin wi. Am na ca gi mujj rotal bakkan, waral seen ak mer démb. Ginnaaw si la kilifa yi taxaw ca ba ak dal dellu si foofe ca diwaan gu tedd ga. Daan ci ànd ak Pape Balla Guèye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi politique ak Déthié Fall bi nga xamante ni dina dem tey ci Direction générale des élections altine tey ji. Moom mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi war a déposer dossier yi nga xamante ni dina daal di remplacer ñaar ñi bàyyee ci ñoom, muy Joseph Sarr ak Pala Somb. Ginnaaw si moom Déthié Fall dina def déclaration su bawoo ci Direction générale des élections. Saliou Sarr mi nu ne moo jural waa Yewwi Askan Wi jafe-jafe Ndakaaru, moom di weddi ba mu set. Moom njiital coordonnateur national Taxawu Sénégal ne dara amu ca, du woon ab mandataire bay jural njuumte kenn. Loolee kon wax la ju yàq dara ak yeneen ca bu ko laajee dina ci def li war. RFM jokkoon ak moom ngir taataan kàddu yi, diggée na def lu ni mel ci yeneen jotaay xibaar. RFM, 8 waxtu tegal 2 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Touba Mbacké ca Xayra, askan ba ñoo mer démb ba fut. Li ko waral di boota bu fa faatati kenn. Ñoom nag nee nañ daal dañoo tàyyi ci yu ni mel nay tiis, faaw ñu teg fa ay ralentisseur di doo daan ngir moytul leen li nga xamante ni mooy jéeya yu ni mel. Démb kii ca ñàkk bakkanam yóbbu nañ ko hôpital Janatu Mahwa. Dañu ci ànd ak Pape Balla Gueye ci leeral.
Faatuk soxna si doon wuyu ci turuk Astu Gaawaan ci tali bu bees bu Xayra bi doon na loo xamante ne tax na askan wa daal di mer ba futt ci diwaanu Touba. Ñeenti accident ci diiru daanaka 2 weer tax ba ñaari nit daal ci ñàkk seen bakkan. Bi mujj bi nag dafa doon loo xam ne lu ëpp la, ba tax na ñu daal di gàntal dem beeg dikk bi, bëgg ñu daal di amal ay doodaan ci tali bile. Serigne Fallou Galas Mbacke ibn Serigne Abo bu Serigne Fallou Mbacke di dellusiwaat ci mbir yi na mu tëddee.
Ñetti jigéen ñoo ci nekkoon ci li ñu wax ñoom. Jigéen ñooñu dañoo séenee oto bi daw di ñëw, ñoom dañ doon cëppeelu ci saret bi. Léegi bi ñu cëppeeloo, xëy na ñaari ñoom bi ñu cëppeeloo daw nañ dem raw, waaye moom mii nga xam ne moom lañ moo ci ñàkk bakkanam dafa cëppeelu daanu. Laataa muy bëri bëri di jóg fa la ko oto ba fekk. Accident bu métti boobu moo fi am.
Ñu mer ba futu ci doxalinu ñi nga xamante ne ñooy dawalkatu woto yi ci tali bi nga xam ne sareet yi dañ fi faral di jaar. Mohamed Ka nekk mbokk ci ki nga xamante ne moom moo daal di faatu di ñaawlu bu baax a baax lu ni mel.
Sëñ bi doxoon na ciy jéego ci lu mel noonu, lu leen naqari ci sëñ bi, maanaam li mu doon wax luy protéger doomu aadama yi la, ndax doomu aadama yi ci boppam ñun ay sareet yi lañ am, amuñu oto yu fii traversé. Suñu njaboot doog suñu njaboot, suñu waa kër doo ngay dugg fii ci sareet yi di jaar fii. Oto yi nag ñoom nee nañ fii mooy péage bi, fi la ñuy jaar, lu leen neex lañ fiy daw. Fii oto dootu fi jaar fekk defaluñu fii doo daan moom, fii oto dootu fi jaarate moom.
Tali bi nga xamante ne péage la ñu koy faral di woowee, ñu daal di gàntal dem beeg dikk bi ci diirug ay waxtu. Lépp nag mujj naa sedd gannaaw waxtaan bi nga xamante ne commandant Amidou Ba ak kilifa diine ji jot nañu ko amal, ba tax ñu daal di dindi lépp loo xamante ne tegoon nañu ko ci tali bi, ba fexe benn oto dootu fa jaar. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Liggéeykat yu autoroute bu Sénégal ñoom ñoo dogal 3 fan yi takk morso yu xonq ngir rek wane seen mer. La ñuy ñaawlu bokk na ca ñu ne ñàkk wàccoog accord yu ñu signé woon seen digg ak seeni kilifa, ak it nekkinu bon ci liggéey bi. Bu nu sañoon it ñu fay leen ay heures supplémentaires yu ñu amal foofee ak it indemnité fin contrat. Alpha Diaw la ñu ci àndal, Alpha Diaw bu collectif liggéeykat autoroute Sénégal ak Mamadou Ly.
Dañoo def waxtaan ci suñu biir. Bu ñu defee waxtaan ci suñu biir, nit ñi jàpp ne ñii ñuy waxal dañoo fonkut, maa dañoo fonkut seen kàddu, amuñu volonté daal pour ñu lijjanti lii nga xam ne maanaam waxoon nañu ak ñoom. Moom mooy dafa am poñ ak ñeent ñi nga xam ne dañ ko wax, dañ cee d'accordoon, ñu waroon cee jublu. 14 poñ yi fi ñuy wax ak yéen amul lenn loo xam ne liñ ci def. Dafa am ñi nga xam ne ñu fa nekk, c'est des receveurs, des gestionnaires, des chefs d'équipe, ñooñu ci Tara la, Tara intérim la ñu bokk. Am ñeneen ñoo xam ne ñu fa nekk, c'est des techniciens, ci Tara la ñu bokk. Am ñoo Ñoo xam ne ñu ngi nekk ci CRBC, am ñi nga xam ne patrouilleurs yi ak remorqueurs yi, ñoom ñooy jël oto yu paan ci kii bu accident amee ak xeet yu mel nan ak oto yu paan, ñoom ñëpp ci la ñu bokk. Am ñoo xam ne ay femme de ménage, femme de ménage yi moom mooy ñoom ñuy ñaan technicien de surface yi, ñoom it ci la ñu bokk. Tey ji ci autoroute bi, buñ dee xayma, bon nañ daanaka 500 nit ak li xaw a teg, amu ci kenn koo xam ne maanaam gis nga sa bopp ci liggéey autoroute.
Léegi fii ak ci kanam, la ngeen fas yéene def tamit yéen si seen côté pour wane seen naqar si situation bi ngeen di dund actuellement?
Waaw, li nga xam ne dañ koo jàpp, dañuy jël 2 fan yoo xam ne 48 heures, mais mun nañ ko yóbbu ba 72 heures, def lu ñu naan port de brassard rouge. Toutes les personnes qui travaillent au niveau de l'autoroute Ila Touba, c'est-à-dire Thiès Touba ak Thiès AIBD Mbour, 13 gares de péage. Bu loolu passé, y a pas eu de réaction. Am nañu yeneen plan d'action yoo xam ne bëgguñ koo feeñal, mais ci yooyu la ñuy jëm.
Mu ngoog meruk ñiy liggéey ci autoroute bi ca gisunu ñu ne seen bopp ci boobeeb liggéey. Ñeneen ñu yëglu mer ci senew nekkin mooy ñi yëngu ci kër gi di ACEP. ACEP, Alliance de crédit et d'épargne pour la production. La ñu bëgg ñu ne nekkin bu baax ci liggéey bi ak it lu jëm ci wàllu traitement yi. Def nañ sax benn cahier boo xamante ni téere la bu ñu tënk seeni tawat, di cahier de doléance, jébbal ko seen direction. Issa Dieye lañu ci àndal, coordonnateur syndicat yooyu liggéeykat yu ACEP. Ñu teewlu ko ak Serigne Saliou Seck.
Donc nag ACEP, suñu particularité ren mooy c'est la première fois ba ACEP amee ba léegi plus de 30 ans ñu doog a fêter fête du travail, parce que ñoo ngi doog a am syndicat. Yàlla def aussi bi syndicat bi tegoo ba léegi am yoo xam ni vraiment am nañ ci ay satisfaction. Direction aussi jàpp si, donc ñu ko ci sant, di ko wax aussi mu gën a yokk loxoom, parce que aussi képp kuy liggéey, li nga bëgg mooy li ngay liggéey nga am si dara. Donc tey dañ fi daje woon pour jox leen suñu cahier de doléance. Cahier de doléance bu ñu ko dee tënk, ñaxtu yi mi ngi nekk ci en général condition de travail. Ñu ne suñu waxee condition de travail, waxuñu rek suñu poche, mais dañoo aussi suñu bureau yi ñuy liggéey, dañ defar bureau yi, client bu fa dugg xam ne fi nga dugg ni institution de microfinance la, loo moom la. Condition yi ñuy liggéey, oto yi aussi bëgg nañu defal ñu ay, jox ñu agence yëpp ñu jox leen ay oto, chef de bureau yi ñu wutal leen ay moto yu baax, parce que man dañuy dem ci àll bi, seen liggéey dafa métti. Ñu leen seen salaire ñu jëm leen ko yokkal, prime yi leen di jox aussi ñu jëm leen ko yokkal. Bëgg nañ aussi bon suñu chef d'agence yi vraiment ñoom seen situation ñu gën ko améliorer. Suñu aussi suñu jigéen ñi caissière vraiment bëgg nañ seen condition de travail ñu xoolaat ko, mosal leen ay machines yi ñuy compter xaalis. Bëgg nañ aussi tout ce qui est matériel de travail aussi ñu lijjantul ñu ko ci yenn institutions yi. C'est vrai que nag dañuy wax dëgg, direction mi ngi jéem, mais nag dañoo bëgg mu yokk loxo, te am nañ yaakaar dina ko def. Li ñu bëgg daal mooy suñu cahier de doléance bi ñu leen jox nii tey, jébbal leen ko, ñu fajal ñu, saafaraal ñu ko ci jàmm ak salaam, parce que négociation moom moo gën, parce que lépp loo gis aussi ci àdduna, même su dee guerre la, ça se termine autour d'une table. Donc vaut mieux ñu commencer négociation yi que di dem ci ay guerre.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, bataaxal tukkee ci njiital APS, Agence de presse sénégalaise, Thierno Birahim Fall, doon leeral ni amul ab salaire bu mu nangulul wala gàntal ko ñeel kii di Bamba Kassé, daal liggéey ci kër gay jamono, ci kàddu yu njiital kër gi di APS, ndax moom dafa jàpp ne koo xamante ni amatul lu leen jotale ci wàllu liggéey, dog salaire amu fa yoon. Kon giseewu ni ko ni moom njiital APS ab communiqué la génne doon def yooyu leeral, waaye muy leeral yu yeyul ndey mbill gi. Bamba Kassé ne ba fii jotulaw këyit buy firndeel dàq gi wala tàqalikoo gi ak moom. Dañu koy déglu ay leeralam moom Bamba Kassé.
Dama jàpp ni Thierno Birahim Fall dafay fo rek comme ni mu koy tàmmee di def. Man agent APS la, 2006 laa fa ñëw ba le 3 février 2020 moom moo ji bind note ne daf ma suspendre de mon travail. Note de suspension laa jot le 3 février 2020. Depuis tegatuma sama tànk APS. Donc bu fekkee ne tey dañu toog le 15 mai 2022 mu bind communiqué, ci biir communiqué bi mu ne moom daf ma licencié et que perte naa ñaari yoon, perte naa première instance, perte naa deuxième instance. Dama ne loolu ay tappale la, ay waxi seen noppi auditeurs yi la ruus, mais sinon dinaa ko waxee neneen. Maanaam du dëgg li muy wax, amul ci benn trace dëgg. Donc may fàttali ne Thierno Birahim Fall, ñeenti nit yu nekk APS, ñaar ñi la dàq, bindal leen licenciement, mu Ndiaye Fatou Ndiaye ak Fatou Diop. Yeneen ñaari nit ñi di Bamba Kassé ak Cheikh Ndiaye, dafa xëy dagg seen salaire téye ko. Bu Bamba Kassé ba léegi tribunal pareegul, ndax tribunalu Ndakaaru la ne, dafa bëri dossier. Bi nga xamante ne moo concerné Cheikh Ndiaye, tribunalu Louga condamné na APS depuis plus de 9 mois pour mu delloo ko salaire am, pour mu réintégrer ko, mu bañ moom Thierno Ibrahima Fall. Li am ba des daal mooy Thierno Ibrahima Fall, Macky Sall mi nga xamante ne mooy président de la République daf ko jox ndigal ne ko dama bëgg lii nga sumboon te dara new ci yoon nga génn ci ba mu set wecc. Maanaam ñi nga xamante da ngaa dagg seen salaire nga delloo leen ko, ñi nga xamante ne da nga leen a dàqoon nga delloo leen seen place. Mu dem ba ci devant le ministre de la culture et de la communication, mu jël fa ay engagement, dem ba ci biir mu wëlbatikuwaat ne engagement yooyu du ko respecté. Loolu it comme moom moo ubbiwaat boîte à Pandore bi, dinañ ci communiquer ba mu saf sàpp, dina xam ni pour làmmiñ mënoo ko jëw.
Bamba Kassé, ñu leeral ni ci wet geneen gi mooy njiital SYNPICS.
Leneen ci xibaar ak RFM, salle de classe yu manqué ci Richard Toll, 2395 élèves ci 22 classe dong moo waral mouvement bi nga xamante ni mu ngi duppee boppam mouvement Richard Toll notre priorité, taxaw ci ngir tabax ñeenti classe yeneen foofe. Xew wi jëm ci teg doj wu njëkk wi ñu ko doon amal dimanche ji. Coordonnateur boobu mouvement lu ñuy àndal Babacar Sall ak Mamadou Diagne.
Richard Toll plus de 100 000 habitants, benn lycée public la am. Lycée public boobu nu gis ni saali matul, professeurs yi amaana daanaka jàpp nañ ni ñoo ngi def ay effort, mais ñoom itam manqué na lu bare bare. Kon loolu ñu jàpp ne ñun responsabilité la war nekk si ñun, ñu taxawal lu nga xam itam mooy quatre salles de classe. Ñu jàpp ni mbir mi wartuñu xaar keneen jóge feneen duñ ko defal, mais ñun ñoo si war a jiitu. Budget boo xam ni quatre salles de classe yi 15 millions 700 et quelques mille la, moom moo ko taxawal. Ñu am fi lu toll trois cent et quelques mille. Ñu jàpp ne loolu tuuti na lool par rapport ak lu nga xam itam moo ñuy xaar si projet bi. Amul benn entreprise bu ñu si jàppale, amul benn bonne volonté boo xam ne jóge na feneen ñu jàppale si projet bi.
Autorité yi dañ leen seetaan.
Effectivement, tey seetaan weesuwul ñu taxawal lu nga xam ne mooy quatre salles de classe yu ñu bëgg a taxawal. Tey su taxawoon du ñun ñoo si jàng, ñan ñoo si jàng mooy ay doomu Richard Toll. Te autorité yooyu ñuy wax tey, muy monsieur le maire di ko conseil si moom, di conseil départemental bi, ñoom lan moo leen war a mën a njëkk ñu war ko mën a gën a mën a def mooy jàpp nañ ni projet bi bu ñu ko déggee war nu woon sa xaar ñu ñëw si ñoom, mais dañ si war a dugal seen loxo. Yamuñu si dégg ko noonu, mais dañ dem si ñoom waxtaan ak ñoom, mais teewul itam boo bëgg léegi ñoom demuñ si, defuñu si itam benn effort.
Ñu waxtaanee nekkinu askan wi Sénégal. Xam ngeen ni seen digg ak ceebu jën ak na mu mel, waaye waa Kajoor moom daanaka gis fa jën daa jafe lool ci ñoom. Bokk na ci yi ko waral ñàkkum quai de pêche, naka noonu it fu nuy dencee yooyee ngëneel tukkee ci géej gi moo waral coalition des acteurs de la pêche doon fa amal tournée. Ña nga woon ca Ngaye Meexe, Cheikh Anta Diop.
Tundu Kajoor bi yépp li ka dagge ci Maxambaakol jàpp Ñaaxeen ba Ngaay Mexe, jaaykatu jën yeeg mareyeur yi, jigéen ñi nga xamante ni ñooy coppar ñi jën yi, ñëpp nag dikkoon, ku ci nekk nag génne jafe-jafe yi nga xamante ni waa tundu Kajoor am nañu ko. Ñii di waa coalition des acteurs de la pêche dikkoon fii ci Ngaay Mexe, nee nañ daañu def seen kéemtalaay kàttan jàppale leen ngir ñu yombal askan wi ñu mën di jot ci jën wi. Jabel Mbegere di coordonnateur coalition des acteurs de la pêche.
Mooy président bu Kajoor moom saisir nañu, may nañu ñu am sensu ba yéene ak vision bi président am ñu mën a dem déplacé wu. Gis nañ soxla nañ ay jën te bu soobee Yàlla nañ si indi ay solution yu gaaw. Gis nañ si biir loolu tam aussi dem jën bi avant muy déplacé dem oto bu ñu koy yeb ñu ngi siy liggéey liggéey bu mucc ayib, parce que gis nañ ne aussi tamit jën bi war na mën a demee si demin boo xamante ne bu mucc ayib lay doon, ba bu yeggee sax ña nga xam dañ koy jëfandikoo ñu mën a jëfandikoo loo xamante ne qualité lay doon. Gis nañ ne aussi tamit ne jën la koy seeral des fois ka koy jënd ji di dem sa mool ba wala muy dem si mareyeur mu koy jaay, gis nañ ne ñàkk financement da siy am. Loolu ñu ngi si wut ay solution pour.
Nee nañ ñoom sax am nañu ay réalisation yu mag yoo xam ne def nañu ko jàppale ko nguur gi ngir nag napp gi jëm kanam.
Diiraan nag ñu nekk si nag ñun ñëpp gis naa ne mool bay dem géej sax ba si côté sauvetage yi nga xamante ne mën na ko waar ba mu mën a dem ba mën a ñëw, ñu ngi si di si liggéey ak moom. Gis na ne actuellement nii jën ba ñuy am fabrique de glace amu fa, te norme yi si boppam man dama gëmul ñu naan Africa naan Europa, gaw ma ko man si ay quai de pêche wala ay marché au poisson, gaw ma ko, parce que jën bi jëm Europe ñooñu nañ koy lekkee si qualité, ñun war nañ ko mën di lekkee noonu di ko consommer noonu.
Nii ñuy duppee coalition des acteurs de la pêche ci seen tournée bi ñu doon amal fii ci tundu Kajoor, ñaax nañu bu baax nappkat yi ñu gën a yaxanal géej gi, bañ di saax-saaxee jën yi, ndaxte jamono yi daa mel ni jën yi ñi ngi gën a daw. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Vidéo baa ngi jaar boobaak léegi ci wàllu agression beneen yéem ñu bari ci askan wi. Ñaar ñoo xamante ne dañoo ngànnaayu, kenn ko yore pompe ka des ab jaasi, dogaale borom scooter bi doon dugg këram, daw fuqarti scooter ba daal di xelu. Ci ginnaaw si nag ñoom ñaar ñooñee, kenn ki police gàntal na ay pexeem. Bu nu sukkandikoo ci xibaaru bureau relation publique bu police nationale bi sunuy naataangoo yu IGFM jokkool, jàpp nañu kenn ka nepp agresseur. Agresseur beneen bi ñu ngi koy wër ci lu wér. Ki nu jàpp mu ngi ci commissariat bu Grand Yoff. Wàllu agression yooyu ak lu ci mën a doon saafara laata muy wees wala askan wi fajal boppam ca loolee, xam ngeen ni du yoon wi gën digale su ko kenn. Loolu dinañ ko waxtaanee ci penco gi RFM ci kanam lay doon.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi laa delloo ziar la Assane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak Casa Sports bi wéy di ngoy ci toogu bu njëkk ci Ligue 1 bu Sénégal. Démb dañoo daal di dalal ci Ziguinchor ñii di waa Jàmbaar ba noppi dóor leen 2-1. Googu leen ndam tax seen taxawaay gën a dëgër ci bopp gile classement. Ka leen di tàggat di Ansou Diadhiou dikkaat ci naka la yabee gone mi laata jongante wi tàmbali.
Li ñu waxante ak sunu xale yi ba léegi ñu ngi koy respecté, parce que pour ñun, buñ ko waxee début saison mooy outil maximum de points. Nga xam ne bu ñuy ñëw ci toll situation bi duñ fi nekk di calculer dañuy wàcc dañuy yéeg. Donc fu mu nekk nii leer nañ ñun quel que soit alpha du ñu wàcc. Donc dañuy jouer suñu match yi tranquillement, avec beaucoup de lucidité, avec beaucoup de calme.
Nga xam ne jël ay points rek moo ci nekk di avancer, ba nga xam ne bu championnat bi di jeex, bu ñu décompté, ñu xam ne ñun ñu ëppale point. Donc ci liggéey boobu la ñu nekk, te ñoom gis nañ tey respecté nañ ko, parce que aussi wax nañ leen même match bi waruñu yàkkamti, parce que il faut coûte que coûte gagner. Pour ñun match victoire mun na ñëw ci biir 90 yi après tout ça là. Donc loolu noonu jot nañ ko respecté. Gis nañ même bu ñu jëlee but, calme nañu, def nañ ndànk ba ñu yàkkamti, ñu uti ko ba ñu am ko.
Casa Sport boobu la dina gis ci ginnaawam bu gestoo waa Génération Foot di dox jëm ci seen kaw, fexe ne dàqanteeg ñoom ci des ci jongante bi, ndax ñoom itam dañoo wane Pastef démb ci seen diggante ak waa Njàmbur bu Louga, ndax 5 bal ci 1, 5 bal ci dara lañu leen daal di dóor. Xale bi di Ngañ Fall daal di kon dugal ñaari bit ba noppi paas itam kii di Malick Mbaye mu dugal ñaari bit. Ngañ Demba Fall daal di nag léegi nekk ki ëpp lu mu dugal ay but ci Ligue 1 bu Sénégal. Moom ak Bouli Junior Samb ñoo tolloo, ku ne am nga 13 ci ay but. Linguère dafa tëw ak waa Gorée, ndam amu ca, kenn dugal ay but. Guédiawaye daal di dóor waa Mbour Petite Côte 2 bal ci dara. Ñii nag di waa Pikine daan waa AS Douane 1 bal ci dara. Bu ñuy xoolee classement bi kon, équipe bu Casa Sport bi moo nekk ca kaw, daal di am 42 poñ. Jàmbaar daal di na kon des fa mu nekkoon. Ñii di waa Génération Foot nekk ñaareel si classement bi. Équipe bu Jaraaf bi moo nekk si ñetteel bi position, daal di rek am 37 poñ. Fu mu toll nii nag, Njàmbur ak waa Mbour Petite Côte ñoom bu yemoon fii dañuy wàcc. Ligue 1 bu Sénégal ak Ligue 2 bi tam démb amoon na ay jongante mu doxoon diggante Amitié ak waa Stade de Mbour, ndam demul ndam dikkul. Thiès ak Oslo dañoo tëwoo, ku ne benn sa kangi morom. Tey jii Port ak Demba Diop ñoo di jongante, Walidane ak Jamono, Fatick Renaissance ak Duc. Footballu bitim réew, Bamba Dieng doomu Sénégal ñu tàggatee ko ci Jàmbaar, mu nekk ca Marseille, moom la ñu ni ca France ga muy football, moom moo dugal bit ba gën a rafet ci but yi atub ren ji. Loolu nag di raaya gënu ko jox mu siggil ko, siggil tam ñu ko tàggat fii ci Jàmbaar, waaye itam di ndamu waa Sénégal ak titre waa Diourbel. Mbappé doomu France boobu ne noonu mooy footballkat bi gën a xarañ ca réewu France ci kanamu Messi ak mbooleem ñay football ca réewu France. Ne noonu moom Kylian Mbappé moo ca gën a am taxawaay bu fësee noonu. Alaaji, ñu jeexal ko démb, Zarko ci wàllu bëre daan na Baye Mandione ca Arène nationale. Lamb jooju waa kër moo géet noo ko tëggoon.
Jërëjëf Malal. Doo wax victoire Ketchup.
Jaw Ketchup.
Waaw, déedéet, déet, pas Jaw Ketchup, y a un Ketchup dans l'arène.
Boucher.
Boucher.
Boucher Ketchup.
Boucher, voilà.
Waaw, Boucher Am na ndam démb.
Moom it am na ndam de. Waaw.
Bee ko mbalaa xamul nu mu mujj diggante Liiru Jaan ak Wulli.
Liiru Jaan.
Am mujjutu am, mu ne nañ mujjutu am.
Mujj Ablaye Diop mi bëgg làmb moo joxe xibaar boobu. Nee na combat bi dañ ko toxal ba beneen. Ci gàttal dañ ko fax ba.
Waaw.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Malal.
Jërëjëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen mbokk yi ci cosaan gi ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen nuyu mbokk yi. Fàttewuñu leen mooy concept bu bees bi nga xam ne artiste bi di Fou Malade moo ko taxawal, ànd ci ak kuréelam bi di G Hip Hop, Guédiawaye Hip Hop. Mbébét bi nag mooy fexe gunge ndaw yi ñu teg loxo ca prison bu Fort B. Malal Talla, Pëpësa, Lës Diwaan ji ak yeneen i artiste ñoo ànd daal di jàngal gone yooyule li gën a am solo ci rap. Bu ko defee bu ñu génnee kaso dina am lu ñu mën a def. Omar Mbow ngir yeneen i leeral.
Ñoo ngi ci biir kaso bi naam, taxul ñu nekk ñu bon. Fou Malade mi ko wax nag daal di yóbbu ay jumtukaay musique ngir rek bégloo xale yi. Mu doon loo xamante ni neex na lool yile adolescent.
Am na ñuy bàyyi xel, am na ñi nga xamante ne également dinañ ci nekk léeg-léeg réer, mais effectivement loolu kaso la, loolu kaso la, mun nañ ko comprendre. Ñii ñëw ñu leen di tàggat, du ñun ñoo koy tànn, ñun waa direction bi ñoo koy tànn, waa kaso bi ñoo koy tànn, parce que ñoom ñoo gën a xam ndaw yi ñu yore. Ñun buñ ñu indilee rek mooy fexe def si ñoom dara pour dara boobu mën a am lu mu yëngal ci seen biir xol, yëngal ko ci seen biir xel.
Ay tàggat yu mel ni DJing, photographie ak yeneen, waaye daal mu mel ni yile xale prisonnier rap bi moo leen gënal lës diwaan ji.
Am na ci ñenn ñu ñu fekk ñu ngi bind ba pare. Donc am na ci ñoo xam ne yoroon nañ seen cahier, bind nañ lu bëri. Am na ci bëri dañ leen tegaat ci raay yi rek. Am na ci ñoo xam ne à partir de formation bi jàng nañ bind.
Ñooñee nekk ay xale yu am talent nag, léeg-léeg lu ñuy bind doon loo xamante ni day yëngal xol.
Man ñi ma déglu ñu bëri reccu nañu, Te reccu bi yëpp ñu ngi ko jëmale si seen wayjur bu jigéen. Donc yaay, maa ngi jéggalu, daan nga ma tere ma bañ, daan nga ma nangam, lu ci bëri tam yooyu day dellu si waat. Et que au delà de ça, ñun xam nañ société sénégalaise bi lan ban rôle la ci yaay am, et que tamit fii buñ leen fi dencee, ñoom la ñuy ëpp lu ñuy gis. Donc pour dire que ne thème la boo xamante ne même boo leen bindoolu ci leneen sax, dañ ciy ñëwaat.
Lu gën a bëri ci yile prisonnier xale nag, daanaka ci banlieue bi la ñu jógee, moo tax Pëpësa Leuz diwaan ci ak Fou Malade am nakaru xol.
Ca Ndar, 13eeli édition Festival international du film documentaire jeex na ni ki samedi ji weesu. Ci 13 film yi nekkoon ci compétition bi, juróom lañ ci daal di sargal. Bokk na ci Azakivi, l'étoile du matin bu réalisateur franco-malgache bi di Nantegna Lova, jël na ñaari ndam, prix de la critique et le grand prix du jury officiel du festival. Beneen film bu ràññeeku ci catégorie court et moyen métrage mooy Sur le film du Zénith, nga xam ne ndaw yi lañ ko jegleel. Réalisatrice belge bi jóge Gabon, Nativel Pontalier, moom moo ko daal di réaliser. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tànneefu Macky Sall ci élection législative yi, mbóot ya ca dëxëñu moom la L'Observateur xëy di lu ñutu ak di lox mbootu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal benn ci pàcc yi ni liste proportionnelle nationalité d ak ni Macky Sall doxale ci investiture Benno Bokk Yaakaar yi ci yenn département yi. Yéenekaay bi dem ci ba di ñu leeralal ne ñi defoon jaloore ci élection locale yi, maanaam ñi gañe woon seeni diwaan, ñooñee danañ leen dogal cër bu am solo ci investiture yi. Amadou Ba mi ñuy investir deuxième ci liste nationale yu Benno Bokk Yaakaar yi, yéenekaay bi xëy na ko ba dañuy wax ne deuxième sens la ko Macky Sall tegal. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, seen parrainage yi ñu déposé, Abdoul Mbaye mi ngi jéebaane ci Réew mi Quotidien ay rëq-rëq yu am ca limba yamu ca, ndax it mi ngi xam le ne parrainage yi ñu dugal ci élection yi ay njublan yu rëy rëy la. Le Mandat bind ne élection yu nekk dund nañu ko ci réew mi, waaye élection député yi ñu jëm nar naa wuuteeg élection yu bari yu fi masa am. Ay élection la yooyu lu nekk mën nañ ko cee séentu ci réew mi, ndax mi ngi tommanteeg jamono ju ñu bari di ŋàññee ni justice bi di doxee ci réew mi, jamono ju njëgu dund gi seer ba jéggi dayo, jamono ju coowal ngóor jigéen lëmbe réew mi, ak jamono ju ñuy waxee waxi forclos ci yenn liste yi. Yi moo waral Le Mandat jàppe ko élection de tous les dangers. Le Vrai Journal nañu danger vrai kay fa muy xeeñ moo di ci bésub tey bii ci waa Yewwi Askan Wi. Li ko nar a waral, journal Les Échos xëy na di ñu ci baaxee yenn ba di ñu xibaar ne ñaari recours la waa Yewwi Askan Wi fas yéene déposé, benn ca Direction générale des élections, benn ca Commission électorale nationale autonome du Sénat. Liste Benno Bokk Yaakaar bi la ñu bëgg ñu invalider ko. Seen liste bi ñu defoon te génne ci Pala Samb ak waa ji di Joseph Sarr, ñu nangul leen ko. Sud Quotidien nañu lëj-lëj yam ci élection législative yi yamu rekk ci Yewwi baa ci Benno, muy Benno Bokk Yaakaar di Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp a nekk ci jaxasoo. Journal bi xëy ñu ko booleel ak photo Déthié Fall, bu Farba Ngom ak bu Saliou Sarr. Moom Saliou Sarr moomee ñuy tudd ak di ko tuumaal ci ne listub Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru bu jàllul moom la. Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne Saliou Sarr weddi na ko, boole ko kit raggub deram ba mu set wecc ci coow li. Saliou Sarr, coordonnateur national coalition Taxawu Sénégal, nee na li ñu koy waxal yépp ay sos la, ay tuumal, ay kàcc la, dara du cul dëgg. Nee na moom du mandataire Yewwi Askan Wi, mënut a déposer liste, mënut a def ba muy dindi lenn ci liste boo xam ne defar nañu ko ba noppi. Source nañu moom Saliou Sarr ci jëmi boppam moo dem ci Direction générale des élections déposer liste départementale bu Yewwi Askan Wi. Coalition bi ñoo ko ko sant, jox ko ndigal ak cachet bu Déthié Fall mi mandataire national. Liste bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ak coow li ci am, Direct News nee nañu complot ba ñuy wax ne dafa am ci seen biir ma ngay gën di wér. Enquête dina kay nañu ki yanu coow li jamono ji moo di Khalifa Sall. Ñoo ngi koy yàq lu nekk ci investiture yi, mu ne pat, waaye nag wéet na ca lool, ndax ñi mu àndal ci conférence des leaders, enquête nee nañu gis ñu kenn ku génn jàppale ko. La Tribune nañu bu ñëpp mel ni Barthélémy Dias, Khalifa Sall dana gën a wéet ca la mu nekk. Tribune nee nañu meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias ci tànki wan ginnaaw Khalifa Sall ca la nekk. Li xew da cee njoxt ay pexe yu ñuy teg ak nas ngir bëgg koo faagaagal moom Barthélémy Dias. Laaj bu Serigne Mansour Sy Djamil di laaj ki di Khalifa Sall, laaj baa ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Nee na ko: Khalifa, ndax jàpp nga ne man Serigne Mansour Sy Djamil mérito naa ñu may teg ci ginnaaw ay nit yoo xam ne ba ngay nekk ci kaso bi man lañ doon gis, maa leen jiite woon? Jaasi ji kenn dul jiitu ci mbaram di Bamba Fall mi ngi ci xët mu njëkku Source A. Musiba ak mbelengaan la boole di ko yàq gaayam ya woon. Bamba Fall nee na Macky Sall la loru bàjj na mooy noppam, ba tax lu ñu buub rek xëpp ko ko, lu yëngu ci réew mi ñu jiiñ ko ko moom Macky Sall. Bu ñu rejeté sa liste nga ne Macky Sall la, boo lekkul ba suur ne Macky Sall la. Bamba Fall ne ci réew mi ngay gis ku dem wutus ndawam, ñu àndandoo siim seen mari ngàññi ba seen xol sedd, bu ñu ca noppee ne Macky Sall la. Bamba Fall ne loolee du dëgg, du yoon, suñuy njuumte il faut dañu koy nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkku la Sénégal mbirum napp ak i nappkat. Kuréel gii di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche, jaboote ñi yëngu ci wàllu napp gi ci Sénégal te Alioune Thiam jiite ko, journal L'As nee nañu ñoo ngay wane seen doole bu baax a baax ca Kayoor ak ay campagne de massification. Source A xëy di ko dëggal ba di ñu xamal ne Kayoor Gi yépp ànd nañu ci lëngoo gi nga xam ne CAPS bu Alioune Thiam ak mouvement ànd liggéey bu Cheikh Wade lëngoo nañu ko ngir ànd joxante loxo ngir lu jëmale nappuk réew mi kanam. Ci kanamu journalisé ko, li ñu fa gis moo di vidéo bi ñuy gis démb ba léegi, di agresseur yu dàq benn borom moto bu mu dugg ci génn kër, ñu génneel ko jaasi ak ay pompe gaz, xupp ko, nangu moto ba dem. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje moo lëmbe réew mi jamono ji, moom la ñuy waxtaane fu nekk, moo tiital ñu nekk. Agresseur yi def ñaaw te foowe. Journalisé ko mi ngi ñuy xamalit ne kenn ca ñoom, police bu Grand Yoff teg na ko loxo.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Coalition Yewwi Askan Wi tey la gën a dogg ci amab liste ci Ndakaaru ci élection palak député yi ñëw 31 ci weeru sulet 2022. Ci wàllu woowee, mandataire am Déthié Fall dina dem tey ci Direction générale des élections ngir déposer dossier yi remplacer ñaar ña démissionné ci ñoom. Su noppee dina def ab déclaration moom Déthié Fall. Ja ci yooyu jamono, Saliou Sarr moom mi nu tuumaal ne mooy ki yàqal Yewwi Askan Wi Ndakaaru ak njuumte ci liste ba nu déposé amul parité, weddi na ko ba mu set wicc. Moom coordonnateur national Taxawu Sénégal, dara amu ca, mu ne du mandataire bay déposé kenn. Meruk askanu xayra ca Touba Mbacké ak accident ya fa ba ca mujj dem rotal fa bakkan waral seerug mer ba fut. Bu nu sañoon ñu def fay doodaan yu wàññiloo ñii di dawalkat yi seen ak xelu. Ci ginnaaw si la ci kilifa yi wax lu ko mooy ñoom dañoo jëloon dogal ni kenn dootul jaar foofe fa ñoom lu may yooyu ralentisseur dafa am ngir moytul askan wi saa su ñe ñu leen di fiir ak rey ak jàll. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine.